Sëñ Gueye nag, yow ñu ngi lay nuyu bu baax, yow tamit di la masawu. Maanaam am, waaw, am Waaw, am yoon dem ak dem nu mu jafee.
Loolu lay def.
Ngeen def loolu lépp, ñu delloo si leen tey. Ngeen toll ci 450. Man bi nga waxee lim bi sax, man dama teewoon ay quelques personnes la.
494.
480.
Actuellement ñi nga xam ne ñoo adhéré ëpp na loolu, mais ñooñu ñoo adhéré jënd.
Ñoo adhéré, mais ñin delloo si bari nan.
Trop, ñooñu mënuñu leen lim.
Léegi condition de rapatriement yi nan la amee ak kan moo leen delloo si? Yéen ñi jëloon yoon wi dem Nicaragua, États-Unis pour dem uti. Ñu xëy delloo si leen, waa. Ci yenn condition la leen delloo si ak kan moo leen delloo si?
Waaw, maa ngi nuyuwaat, comme ni ma ko waxee rek, Sénégal gi yëpp, di rafetlu tamit question bi nga xamante ne posé nga ñu ko, mu nekk question bu am solo. Muy ginnaaw bi ñu demee ba nga xamante ne bi àgg na fi nga xamante ne moo di Amérique, kan moo ñu dëpp? Man chaque jour dama naan c'est l'état du Sénégal. Parce que li ñu américains yi wax boobu ñu ngi nekkoon Atlanta, mooy que ni amul benn doomu réew bu ñuy dëpp ci sa nguur àndu ci, mooy sa état àndu ci. Kon tey képp ku ñuy delloo mooy sa état moo xaatim pour ñu indi la, ndax réew ma soxla nañ leen.
Signature Macky Sall moo leen delloo.
Signature Macky Sall moo ñu delloo si. Bi ci topp mooy que ni ñi ñuy delloo si ñëpp ci amuñu carte d'identité, ay sauf-conduit la leen defal, te sauf-conduit consulat yi ñoo koy defal wala ambassade yi. Loolu day firnde ni kon état bi moo d'accord pour ñu indi ay doomam. Ginnaaw nag, comme ni nga ko waxee, bi nga xamante ne bi xale yi góorgóorlu nan ba jël, ndax yoonu Nicaragua bi koo xam-xam ne nekkul yoon bu yomb. Lu mu dee di nga jël quatre avions doog a wàcc Nicaragua, doog a jël ay oto. Ndax di nga romb fu naan Honduras, romb fu naan Guatemala, romb dem doog a dem Mexique. Ca loolu lépp mooy dëkk, ñetti dëkk yu mag yi nga xamante di nga ko romb ginnaaw bi nga wàccee Nicaragua. Loolu nekk ay coono yoo xamante ne bi jànkoon nañ ko ci yoon wi, ginnaaw les moyens financiers. Nga xamante ne bi, comme ni ma ko waxee, dem Nicaragua da nga def 6 millions 500 au moins. Dem ba Nicaragua, doo ko jël nag yoon wi nga xamante ne moo di États-Unis pour dem fa. Nga dem foofu ak moyens yi nga def yëpp, ñi nga xamante ne bi wax dëgg fa Yàlla ay xale lan, mais ay xale yu amoon jom lan. Parce que Sénégal bu naan xale yi ñooy dem, war na noo xam yan xale tamit ñooy dem. Nekkul ne mécanicien bi amul liggéey mooy dem, déedéet. Nekkul ne tailleur bi place am amul ay ñaw mooy dem, déedéet. Ndax yaakaar naa ne ñooñu mënu ñoo dajale 6 millions 500. Te bu ñu demee tamit ba jàngalekat yi di dem, gendarme yi di dem, agent de santé yi di dem, war na noo xam kon ñan ñooy dem ak lan moo tax xale yi di dem.
Pour lan moo tax ñuy dem?
Mooy dëkk bu dëgër, mooy état bi jàppalul nit ñi, jàppalul xale yi. Ca loolu dañ koo war a wax mu leer, parce que jàpp naa ne toogal ci am réew, da nga naan ko toogal dara ci am, toogaale lii ci am réew moom nga koy wax. Waaye xale boo xamante ne leer na ko ne moom am personne mooy jiima toogal boppam, te li muy toog ci li muy jiima toogal boppam wóoru ko, assuré amul assurance, kooku yàgg-yàgg da koy buude dem.
Mais yow, bi ngeen di dem, ñaata ngeen paas?
Bi nga jaamaan bi rek mooy ki lay yóbbu, da nga koy jox 4 millions 500. Ba pare doo ko yor argent de poche 1 million 500. Ca boo àggee Mexico City mu jeex. Man bi ma àggee Mexique, sama xaalis dafa jeex, sama 1 million 500 bi nga xam ne Nicaragua la ma yóbbu ba Mexique dafa jeex. Ñu envoyé ma 700 000 moo ma dugal frontière bi. Loolu xam nga ne kon nekkul xaalis bu yomb, loolu nekk na 6 millions 700 ci man rek 6 millions 700. Ci actuellement ku doon dem di nga fay loolu, parce que yoon wi lan business, yoon wi moo métti métti goo xamante ne boo ciy jaar tey nga ne jóge fii ne damay dem Diourbel, Thiès lan lay yàpp, amul oto bu la yóbbu directement Diourbel. Dañ lay jële fii wàcce la Thiès, nga fay 200 000, ñu Thiès ñu wàcce la Bambey nga fay 150 000.
Non, man balaa may dikk ji xaalis bi ak comme li nga wax nga ni ñi amul. Mais dafa mel ne ñi am ñooy dem. Boo nee dëkk bi dafa naqari te nga mën a dajale 5, 6 millions de francs CFA ci mennum réew, am na ñoo xam ne boo la ko joxoon ci réew mi, mais pour être honnête, mën ci doore ba mën a am ay millions, parce que moins que ça am na ñu ciy investir. Tey jii ñu doon dara. Mais tey jii boo mënee dajale lool, te ñi nga wax yow du ay chômeurs yoo xam ne amuñu dara, ay nit la ñu nekkoon seen liggéey, ñii di ay médecins, ñii di ay enseignants, ñu mën a dem. Kon ñooñu du réew mu métti moo leen yóbbu, parce que liñ dajale ñi ko mën a dajale ci réew mi bariwul.
Il faut ñu comprendre benn affaire. Muy ki nga dajale xaalis taxul nga am xaalis, te taxul sa xaalis boobu am assurance. Lu am assurance laa lay wax mooy que ni li nga dajale mu leer ne tey jii garanti na ne ba wóor na mën nga cee dund, ndax ak dund yemul ci man. Dañuy ami njaboot, am kër, ami soxna. Est-ce que 6 millions yooyu tey mën nañoo may loolu lépp? Mooy que ne nit Non.
Mais li nga daj ba am 6 millions. Mais boo continuer di ko daj, mën a am 10 millions.
Xam nga dama ne la.
Réew mi mën a liggéey 6 millions.
Waaw, dama Man en personne bi may dem, kenn paasul ma, paasal sama bopp.
boo continuer ñafe am.
Yaakaar naa kon témoin laa ci. Man sama place laa yoroon, nekk un jeune entrepreneur yor multiservice transfert d'argent. Damaa jaay sama place à 3 millions, mottali ci 3 millions et quelques, doog a dem ci yoon wi. Li ko waral mooy man mi yoroon fonds de roulement 3 millions, maa ngi xool ne samay dépense li may gagné actuellement, samay dépense moo ko ëpp. Chaque 3 mois bu ma defee évaluation dinaa wàññeeku sama fonds de roulement laa wax, dina wàññeeku lu mu dee dee 200 000 francs ci xayma.
Ma xam ne kon est-ce que lii su ma ko toogee du ma xaar, du ma dem en faillite, moo tax ma daw. Te man su ma nee exemple boobu mooy ñi mel ni man it ñu bari noonu la tax ñu dem. 6 millions ya nga denc nekkul 6 millions yu fi nekk. 6 millions Sénégal la, muy 6 millions yi ngay lijjanti. Nekkul 6 millions yu dëgër. 6 millions business bi nga xamante ne bi sama rajo nga ca, sama téléphone nga ca, sama télé nga ca, yooyu boo ko jaayee moo doon 6 millions. Ñii dem yëpp dem nga yaakaar ne 6 millions yu tegoon à côté la. Jaay bagage moo tax ñu am 6 millions, jaay seeni place, ñii jaay seeni oto moo tax ñu dajale 6 millions yooyu. Ñii nekkoon ay menuisier jaay seeni machine moo tax ñu am 6 millions yooyu, mais nekkutoon loo teg à place. Bu fekkoon ne am nga 6 millions boo dugal ci banque bi buy nelaw, plus sa business di dox, kooku li am dëgër na. Mais ñi am garantie de bancaire war a mën a am prêt automatique léegi léegi 5 millions ba ko fa dem. Mais xam na ne li nekk wóor, parce que leer na ne li may leb banque ak li nga xamante ne après moom lay dunde, leer na ne yëlluwul, parce que ñiy jàngale fi mu ne nii, li ñuy leb ci banque yi di tabax ay kër, def lu nekk ne seen dëkkin normalement wala seen nekkin ak seen famille no neexut, parce que leer na ne li ñuy dépense da ëpp fopp li ñuy gagné. Mooy réew mi, nit ki li muy am dafay ëpp li muy gagné, moo tax réew mi neexut. Loo tax nit ñi di fàq, nekkul ne xaalis bu fi ne. Bu fekkoon ne xaalis baa ngi fi, maa ngi sama 8 millions, yàqal ma sama business dara, kooku am naa xaalis ndax millionnaire la, waaye dema wut noonu, damay jaay, jaayaat, jaayaat, dooga maa taqale 6 millions pour dem. Loolu mooy 6 millions yi ngay dégg.
Ça.
Macha Allah, am na solo teyit leer na pour nit ñi xam ni ñu bari ñi nga xamante ne bi ñi ngi leen di wax naan way mën nañu jël xaalis bi toog liggéey, nga expliquer yëf yi ni nga xamante ne bi noonu la demee, parce que li mu wax ni mooy nga jëm ci pax mu wóor na ni ci pax ma la nga jëm, ngay wut noo ci génnee. Maanaam li mu la expliquer loolu la, parce que gis na ni yor na nangam di ci liggéey, gis na ni weer wu jot mi ngi gën a manqué, parce que dund gi cher na, kii doy na waar, mu ne naa sauver sama bopp. Loolu moo tax mu daa dee risqué jaay li nga xam ne moom la am. Gis na aw yoon mu dem ngir def li nga xamante ni moom la war a def. Loolu maa ngi la ci félicité bu baax, parce que nit ñi dañuy xool bu baax a baax nu ñuy génnee ci mbir, parce que loolu day wane rek dëkk bi dëgër gi mu dëgër. Tey jii la nga daan jënd tey location lépp a yokk, te yokkaay boobu moom mooy répercuté wu di indi lii faral nit ñi di dem ak ñenn ñi nga xam ne ñu ngi teg seen place te place bi maanaam xaalis sax dajale ko fi wóor. Donc loolu mooy li nga xam ne léegi man bëgg naa, parce que dama bëgg sénégalais yi ñu xam ñoom jafe-jafe gi ci yoon wi ak tamit yenn ndëgg sërëx yi nga xamante ne bi am na, pour état bi tamit gën a mën a xam lii mu def ndax war na ko. Parce que tey yéen da ngeen a risqué jóge ci ay situation pour dem, pour génn ci, jaar ci ay zone yoo xamante bi zone de risque la, seen bakkan mënoon ngeen ko faa ñàkk ak loolu yépp, mais terewut ngeen def ko ba noppi dem ba yegg daj ay fan ci yoon bi, ñu indi leen ci ay heure. Loolu nekk loo xamante ni bi lu doy waar la. Noo ñuy expliquer ci yoon yi pour nit ñi mën a comprendre?
Ça li may mën a expliquer ci yoon wi dafa metti. Waxuma sur le plan financier.
Waaw.
Mais ginnaaw bi nga jaayee, hypothéquer ses biens yépp dem, nga wàcc Nicaragua, li ci des lépp yoonu risque la. Muy ci ay fas ngay yéeg, ci ay ndox ngay dugg, ci ay gaal ngay yéeg, ci ay moto ngay yéeg ba ni ngay àggee ci frontière bi. Di nga traversé lépp loo xamante ne bi lu la mën a rey la ci yoon yi, parce que dem ba xam ku ne xam ne Mexique ku ne xam na ko. Ku ne xam na ne dëkk yu bandi la. Patrouille ba dëkk boo xamante ne bii la ci drogue la ñuy dund. Ñooña fanaan ci seeni réew, est-ce que wóor na? Ca yoon yi ngay traversé yépp, muy ginnaaw bi nga wàccee Nicaragua di dem Colo, di dem Honduras, dem Honduras, dem Choluteca, Choluteca Guatemala, Guatemala ba Viva Mexico, ñu wàcce la Cuslan, nga jaar Arriaga, jaar San Pedro ba ni ngay àggee Xusitan. Yaakaar naa ne dëkk yooyu yëpp dëkk yu ñu mën a reye la.
Xusitan.
Xusitan dëkk la boo xamante ne bii moom ak Mexico City 2 jours nga koy daw. Foofu ngay jële bi gaal bus bi nga xamante ne bii moo la yóbbu nag Mexico City, nga ji ma jóge Mexico City nag jëm frontière bi. Mais dëkk yooyu nekk ay dëkki espagnol yoo xamante ne bi ñoom ñëpp ci drogue la ñuy dund. Nga fay fanaan ci mbedd yi. Te yenn saa yi nga yéeg ci bus bi, comme ça nga jóge Xusitan bëgg a dem Mexico City. Yenn saa yi nga yéeg ci bus ba 3 heures du matin, immigration arrêté leen, wàcce képp ku nit ku ñuul. À 4 heures du matin, wallahi.
Wàcce ñëpp.
Wàcce ñëpp. Yenn saa bu fekkee ne yow yaa ca nekk nit ku ñuul wala nga nekk ca ñaar, dan lay wàcce. 4 heures du matin ñu bàyyi la ne la demal foo xam jëm. Am du ñu yóbbu fenn, dan lay wàcce bis bi rek bala Ama xamoo fa dara.
Xamoo fa dara.
Ngay xuus ci àll yi di daje.
Léegi ñi leen di jëlee fii, maanaam ñi ngay fay 4 millions kii, ñooñu fan lañ di digaale ak yéen?
Nicaragua lañ yemee ak ñoom. Ca Nicaragua ñooñu am na un certain Massamba mu nekk ci moo yóbbu ñëpp ca li muy wax du dëgg.
Nicaragua.
Y a un certain Massamba boo xamante ne bi, parce que dama ne woon naa def focus ci moom. Parce que damay gis muy attaqué gars yi. Ca or que sénégalais yi dem fii di jeunesse bi ñëpp moom lañ déglu. Di dem ca or que moom moo joxe mauvaise information yi. Massamba mu nekk koo xamante ne bii jaamaan la, day liggéey gars yi parce que businessman la. Ca Moom mi ngi nekk Amérique la ne, xaw ma Europe la nekkee, ndax ci zone boobu la nekk.
Waaw.
Man xaw ma fu mu ci nekkee, mais mi ngi ci compte TikTok yi chaque jour di orienté nit ñi naan leen def leen nang ca musta jaar ci yoon wi.
Waaw.
Yoon wi ku ci jaarut mënoo xam lan mooy yoon wi.
Waaw.
Massamba businessman la buy jaay ay billets, waaye chaque jour danaan leen yoon wi nangam, boo wàccee Nicaragua oto ngay jël ba ak Amérique, or que c'est faux. Boo wàcc demewut noonu, dafa sori sax ak loolu.
Demewul noonu. Dëgg la.
Parce que bëgg na li muy jaay jar, bëgg na nit ñëw, bëgg na business am mu ciy lekk, mais arrête. Ca loolu tamit nit ñi état da cee am responsabilité. Muy su gisee ay nit di fàq, war naa ma def sensibilisation, xamal nit ñi lan mooy yoon wi ak yoon wi ren risque nga ci mën a jàngoonteel ak
Waaw.
Kon yéen ñàkk a xam moo tax ngeen dem.
dem.
Waaw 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 waaw.
Bien sûr, waaye kuy jaay say bagage yëpp ba mu amat 6 millions 500 nga koy teg ci yoon woo xamante ne teg jeexal ci ay risque, kenn du ko def.
Déedéet.
Man mii di dem, man xale laa, man ak sama kër dong laa yor ak sama jabar ak sama doom.
Waaw.
Ginnaaw bi ma demee Amérique ba nekk fa 5 ans, ñu tëj ma ko ci prison yi, mais ku leen jox dépense dafa mujj dem kër yaayam. Kon kooku dina jël 6 millions 500, 6 millions 700 di ko teg ci yoon woo xamante ne teg jeexal la ci lu wóor. Su ma xamoon ne kenn ñëw na du ma dem. Ca bari na ci lu ñu mel ni man ñoo xamante ne buñ xamoon ne kenn ñëw na du ñu dem, parce que jaru ko. Da ngay dem ba dëpp xam ne jàng nga ci loo xamante ne bi leer na ne lii nga jëloon teg ko sa alalu njaboot la, yow moomatoo ko. Te lu sax njaboot moom nag yow moomatoo, kon waroo koo dem ci lu risqué. Kon lu leer.
Mais bi ñuy dalee wax ni nit ñi ñu ngi leen di replier kay, loolu yàgg na sëñ bi.
Non, man kañ leen ma indi? Andiwul ma démb de.
Kañ lañ la
Def naa 2 mois fii ci Sénégal, te tëj nañ ma 5 mois Amérique. Kon bien sûr am na ñoo xamante bi bokk nañ ci ñi njëkk a dem.
5 mois. Kon yàgg na yow ci njëkk a dem nga daanaka.
Ñu dem ñu tëj ñu Amérique, te Amérique buñ lay tëj, tëjuñu tëj du kaso la, du ay centre. Ñun fii la ñuy nekk naan kasoy Amérique ya. Moo tax ma ne loolu Massamba bu ñu ko xamaloon du ñu dem.
Waaw.
Bu ñu xamoon tamit bu ñu demee interview am na. Interview mooy problème bi la jëlee Sénégal yóbbu la Amérique. Loolu tamit mooy asile bi ngay déggee, mooy ñi nu bàyyi ñu dugg ak ñi nga xam ne bàyyi ñu ñu dugg ñu dëpp.
Waaw. Waaw.
Mais tamit nit ñi waroon a comprendre leen ça. Muy ginnaaw bi, ndax da ngay dégg nit koo xamante ni dañ naan la problème adresse moo ko tey gis camp yi, wala ndax loolu ci jànku ci problème yi la bokk, wala bokk problème ku ko jël si. Ca loolu amul, amul.
Amul. Ah bon?
Da ngay nekk 100 personnes tey agsi ci frontière bi, américains yi ñoom xëy décider bàyyi 50 yi mu dugg, ñoom ñoo koy décider.
Waaw. Ñoom ñoo koy décider. Ñooñu duñ leen laaj dara wala leen.
Duñ leen laaj dara, dañ leen di woo ba ngeen ñëw, da ngeen ragal dellu seen dëkk, ngeen ne waaw, ñu bàyyi ñoom ñu dugg.
Ñu dugg.
Yow 50 personnes bi ci des ñu woo leen ne da ngeen ragal seen dellu seen dëkk, ngeen ne waaw, ñu ne leen yéen ci centre yi ngeen defee seen procédure d'asile, buñ leen nangulee ngeen dugg, suñ leen nangulul ngeen dëpp.
Mais nag bul wax ku la jël si amul.
Ah, d'accord.
Man sama rakk am na loolu la, sama cousine bu fa nekk ak jëkkëram la ñu woo, téléphone am la joxe ñu woo ko, mu ne ci man la jëm si, sama rakk la.
Biti biti da nga may dégg da mais bit da nga may
Mu te ma nga fa toog, loolu am na.
Waaw.
déglu.
Am na kañ, am na ci ay cas yu mel
Non,
Déglu.
noonu.
loolu man maay wax ci je confirme mes mots, amul.
Am na.
Amul.
Non, dégg.
Mais ñi ñu koy wax nag.
Massa Ndiaye mi ngeen di dégganteel këram la, moom la moom,
Waaw.
Waaw, mais xam
ndax bu nee amul daf may
Waaw,
nga
jaaxal.
léegi ñu déglu ko.
sénégalais ma, waaw, da nga may déglu tuuti.
Si si, am na, am na, am na moom.
Waaw, déglu, ñu déglu ko. Waaw, aywa.
Samba Soare tantam dafa bokk ci immigration Amérique di fa liggéey, ñoo moom ñoo ànd ñëw.
Waaw. Yéen a ànd ñëw.
Tantam seet si na ko ba Atlanta, visite prisonnier, ñëw ne ko da ngay génn d'ici ay fan nangam ak i nangam, joxe passeport américain am.
Waaw.
Dañ koo déport le 14 septembre, dellusi na.
Dafa delsi.
Pour dama ne la ki ñuy jël si, il faut ngeen déglu lan mooy jël si bi.
Waaw. Waaw, ñëwal.
Ki ñuy jël si mooy ki nga xamante ne bii def na interview am,
Waxal kañ.
Waaw.
mbaa mu fay court, mbaa mu fay bon, ba américain yi décidé na dañ koy bàyyi.
Mu waaw. Lan mooy li muy fay noonu, loolu lan la?
Comme ça bon mooy yow mi nga xamante ne bi tey agsi nga, américain bi woo la ne da ngaa ragal dellu su dëkk, nga ne waaw, mu ne la jëlal avocat ñu waxaaleeg moom mu fay xaalis pour nga génn.
Waaw. Waaw.
Loolu mooy bon.
Loolu am na.
Loolu tamit moo
Ak kon am na ñoo xam ne kon peut-être dañ leen a fayal.
am na ñoo xamante dañ leen a fayal, mais loolu tamit américain bi moo koy décider, mooy sa juge yow, juge bi nga xamante moo yor see kayit.
Waaw waaw waaw. Waaw. Waaw.
Kon da ngay taxaw ci kanamu juge quoi.
Da ngay taxaw kanam juge, tribunal ngay dem. Yow sa juge mooy dogal loolu.
Waaw.
Comme ça par téléphone la. Su ma ñëwee ci salle bi tey ñu war maa àtte, ay téléphone lañuy teg, jox ma téléphone, may déggante ak juge bi.
Waaw.
Juge bi tamit woo interprète ne ma ban langue ngay làkk, ma ne ko man olof laay wax.
Waaw.
Moo interprète boo xam day wax olof, olof bi daan ne ma man maa lay tekki tey li waa ji wax ci anglais.
Waaw.
Lii nag ku demul mënoo koo xam.
Est-ce que olof yooyu wóor na ñooñu interprète yooyu?
Wóor. Asalaamaaleykum sama waa ji, man maa lay tekki li nga xamante ne bii tey moom la waa ji wax ci anglais.
Waaw.
Kooku dégg gënu ma ko, ay élèves Sénégal lay doon ay inter en bas du junjaay, parce que am na un certain, damay fàtte turam, koo xamante ne dañ daan wax ba pare mu ne li kooku di wax dëgg, parce que yenn saa boo duggee ci affaire politique di wax ci affaire Sonko ak Macky Sall, da daan wax ba pare mu ne loolu nga wax du dëgg.
Non, non, waxuma la ko mbaa kooku pareen saay du jaay ñenn ñi. Waaw.
Wax ko ki nga xamante ni moo di américain bi carrément.
Loolu nga wax du dëgg.
Ci lii may wax am na ñoo xamante ni c'est des preuves à l'appui, ñu ngi ci association bi. Ñun lii ñuy wax amul leen luñ ci sos. Problème mu bàyyi bii muy wax bëgg naa jël parce que lu jar a leeral la.
Waaw. Aywa, leeral.
Leeral ko.
Mooy américain bi ginnaaw ma la waxee loolu, da ngay def interview positif. Américain bi day ñëw d'ici 3 jours indil la fooy ne da ngaa positif, mooy mën nañ laa bàyyi, may nañ la autorisation nga dugg ci dëkk bi.
Waaw.
Bis biñ lay bàyyi nag, bu la neexee mën ngaa woo sa tante mu jël si la, Ndax boobu bàyyi na la.
Bàyyi la.
Boobu bàyyi na la. Bu la neexee ñu fekk la ci camp bi, danaan la bu ma la bàyyi, bu la neexee may dagg benn billet d'avion. Ki lay jël si mën naa ñëw fekk la ba ci camp bi mu jël si la. Mais fekk américain bi décidé wut bala, amul ku la mën a jël si.
Waaw. D'accord.
Waaw, man xam nga damay wax lu leer parce que c'est ma famille aussi.
Waaw.
Mënuma toog ci télé bi di wax lu dul yoon wala muy wax man la ma ca xam as tuut duma ko leeral. Sama rakk la, jóge na Fe non, Argentine ak jabaram.
Fii. Waaw.
Egg na. Sama cousine bi moo tax mu dugg parce que moom la ñu woo téléphone, mu ne rakkam la, ci moom la jëm si, ñu bàyyi ko mu dugg. Te boobu muy wax moo ma ci jaaxal, amul xëy na ko aussi am na ay cas yu mel noonu. Bañu ma ko, mais aussi man li ma gis ci sama biir famille dinaa ko wax, ma leeral ko.
Mais moom nee na buñ la bàyyee, buñ la xasee ba bàyyi mën nga woote. Est-ce que du diggante boobu la
Man saa li ma
Non, moom
tamit?
man saa li ma
jàppuñu ko,
Waaw.
man saa li ma dafa leer de, dama ne
jàppuñu ko benn yoon.
Waaw, waaw.
man nga ci frontière bi tey ñu bañ laa laaj dara sax bala nga dugg.
Waaw. Ah, am na ñoo xam.
Xam nga loolu expliqué naa ko.
Waaw, loolu ngay leeral.
Waaw, wax nga ko, waaw.
Non, loolu moom laa njëkk expliqué.
Waaw,
Waaw, parce que daal
Xanaa kay
wax nga ko,
man moo ma
da nga naan déggoo ko.
waaw.
jaaxal, man
Am na ñoo xam duñ leen
Dama
jàpp ñu.
laaj dara, waaw.
ne 100 personnes, dama ne 100 personnes, 50 mën noo ñëw duñ am 24 heures.
Wax na ne dañ 150 yi ñu bañ leen a laaj ñu dugg, waaw, wax na loolu. Waaw.
Àggu ñooñu sax, àgguñu ci centre yi. Ñooñu ci
Waaw.
Waaw, amul sant,
frontière bi la ñu yem.
Waaw.
waaw.
Waaw, moo tax ma ne la kon da ngaa déglu waxtaan wi.
Waaw.
Non, waaw, leeral la rek.
Danoo indi 100 personnes. 50 personnes yi américains yi bàyyi leen ci, àgguñu sax ci centre yi, ci frontière bi lañ leen bàyyee.
Ci frontière bi
Comme ça man mi duggee San Luis bii Colorado, ma est-ce que San Luis 24 heures du ma ko fa def, ñu bàyyi ma ma dugg.
waaw.
Loolu day am.
Am na loolu am.
Am ñoo xamante ne bi ñu esquee ñu téye leen, dañ leen yóbbu ci centre ne yéen seen procédure asile nag fii ngeen koy tàmbale.
Ah, d'accord, waaw, ñooñu lay wax dafa am kon ñaar.
Mais yow mi agsi ci centre bi, waaw kay, yow mi agsi ci centre bi, positif moo la fay génne, négatif ñu dëpp la.
Waaw. Waaw.
C'est ça, waaw.
Ñu dëpp la.
Mais bu fekk àgg nga ci centre yi, américain bi moo lay bañu mën laa jël si.
Mais kon loolu lu si yoonu état bi nga ci bëgg a takkal, bu fekkee ñoom ñooy décider ki war a dugg ak ki warut a dugg.
Non, xam nga ñi man ñi dëpp laay wax.
Non, moom ñi mu dëpp lay wax. Waaw.
État am na ci wàll.
Département état rek
Xam nga dañ naan la procédure asile. Mais dama ne avant ci sama biir wax ubbi kër bi ba nee naa la américain bi moo ñu wax, man sama juge mi ngi tudd Christophe Addison. Moo ñëw ma laaj ko, mu ne ma duñ delloo kenn koo xamante ne bii sa, ndax boobu ay dictaphone lañu yor, ay téléphone. Ma mu wax français, moo ñu wax français, tekkil ma ko, ne ma duñ delloo kenn koo xamante ne bii sa nguur àndu ci. Te li la xam ne la état moo signé, sauf-conduit koy defar ambassade ko moom.
ambassade.
Fekk état signé wut, ambassade du ko joxe. Kuy joxe sauf-conduit bi? Man bi may ñëw sama ko sauf-conduit dama ko seet ba sonn indi gisuma ko, mais dama ko doon indaale pour wane ko. Moo lay wane ne état bu Sénégal moo ñu indi. Mais loolu lépp
Mais man lu ma jaaxal, am lu ma jaaxal.
Waa léegi Omar, may ma léegi yow nga ne sa multiservice nga yoroon, nga ne nga jaay ko
Waaw, demal demal.
Waaw.
à 3 millions, jaay leneen ak leneen ba am 6 millions 500. Mais yow bu fekkee ni sa loolu la am multiservice, da ngay am ay nii yaa bu la neexee nga wut say registre de commerce ak yooyu. Mais lan moo tax jaaroo yow ci yoon bu normal dem demander visa, lu dul nga jël sa 6 millions 500, bàyyi sa jabar, bàyyi sa doom, dem risque ji loo xamante ni sa bakkan xaj na ci?
Bien sûr, parce que yoon wii bi ñuy dem, ñun bi ñuy dem gis nañ fi benn ñaar ñett yu dugg yoo xamante dañoo ñëw automatiquement dugg.
Jàll.
Xam nga lii nga wax processus la. Te processus bi mën nañ laa may, mën nañ laa bañ a may. Tante la.
Bien sûr.
Waaw kay, moog lii yam nag c'est la même chose. Risqué la. Gis nañ yoon bii ne moo gën a gaaw, da ngay dem jëgg bi léegi dem.
Waaw.
Yoon bee nga wax c'est un processus te mën nga koo dugal toog 3 mois kenn du la may. Yaa ngi dégg? Or que sa liggéey mi ngi gën di wàcc ndax wóoratut.
Waaw.
Gis nañ lii, jàpp nañ ne gis nañ suñ fukki morom yi ci dugg yoo xam ne bi ñuy dem ñooñu orienté mën dugg ci frontière bi. Ñooñu dañoo dem dugg ca kenn laaju leen dara. Ñu xam ne lii moo gën a gaaw. Te bi ñuy dem wax naa lu leer nañ, nee na jàpp ñu woon ne sax ni ay interview am na fa ak da ngay dem ñu teel a sant ak da ngay dem. Mais dama ne bu ñu leeroon duñ ko dugal foofa.
Nga gis ay activité, waaw.
Mais yéen xam nga am na ñoo xam ne dem nañ fi ñëw. Man am na kenn koo xam ne dalal naa ko fi attaaya, mu expliquer risque yi nekk ci yoon bi. Du ngeen ma ni aussi avant ngeen di dem ci yoon bi di risquer noonu, di dem au péril de votre vie, de déggu leen ci télé yi wala ci rajo yi ko expliquer kaawu Nicaragua.
Non, mais moom yàgg na de bosam.
Non, ma
Waaw, loolu laa wax.
Dem.
Non, dafa ne bi mu ñëwee léegi 2 mois la am foofu, denc nañ ko fa 5 mois, en tout muy 7 mois.
Waaw. 5 mois muy 7 mois.
Mais dama ne man kii ma fi invité attaaya ëpp na 7 mois, ñëw na fi toog ci télé bi expliquer ñoom li nu daj ak ni seen risque yi ñuy jël ak seen xaalis yi ñu leen di laaj ak yooyu.
boobu moom kañ la demoon? Parce que yoon wi nekkuñu, am na ñu dëppoon depuis 2016.
Ñëw na daal wax na ko, nee na daal risque yi dafa bari. Mais tamit yéen, est-ce que benn yoon mosu leen dégg risque yi ci nekk ci télé yeeg rajo?
Xam nga li mu wax noonu sens bi moom am na ci. Man gis naa ñoo xam ni dañoo dem taf-taf ñu ne leen dugg nañ ñu dugg.
Saa man gis naa ko sax même am na ku yor multiservice sama koñ, dem na, ma nga ci biir Amérique, ak ñeneen ak ñeneen ñu doon jaay yére, ñëpp dem
Donc sens moom xam naa ne am na ci, waaw. Waaw.
Man de xam naa si ñaari nit yu dem ba àgg moom.
nañu. Bii gañ bii perte la, d'accord naa, mais aussi dégg ngeen risque yi ci nekk, soit ñi dem doon nañ ko waxtaane wala télé yeeg rajo yi quand même.
Non, xam nga man li wax dafa leer. Dama ne man su ma déggoon kenn ku dëpp du ma dem.
Waaw.
Te bari na ci ñu mel ni man ñoo xamante ne bu ñu déggoon kenn ku dëpp du ñu dem. C'est ça.
Léegi man daa am lu ma bëggoon laaj.
D'accord, léegi yéen seen association bi, voilà, demal.
Xam na man état bi fu lu muy reprocher état bi mooy le fait
Temps bi.
Waa jeex na kay, Omar, nga daanelee foofu.
que état bi mën a dem jëli leen, parce que nekk tam ci réewu jàmbur en situation irrégulière du yoon.
Mais le fait que moom mu ma leen a bàyyi ay centaines de personnes di jaay ci jaar ci aéroport bi di dem, te aéroport bi du ku mu neex nga dugg fa jaar fu la neex. Nan la yombee noonu ngeen mën a jaar ci aéroport bi, kenn teewu leen, jëli ay nit kay, téye ay nit moo gën a yomb sax.
Aéroport ban?
Aéroport bi kat dañuy voyage wékk ko seen
Ban aéroport?
Non, Kii nii aéroport kii bi
sac jënd billet.
Ah, boo jëndee billet Nicaragua.
Diamniadio. Mais benn moment, mais dem bi dañ ko accéléré ba ñëpp toog di ko wax.
Du billet Nicaragua Billet Nicaragua ngay jënd.
Waaw, mais dem bi dañ ko accéléré ba état bi xam ñi.
Kenn terewut ku
Omar, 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 ñu daanele foofu.
Le problème, loolu nan la demee?
Pape, loo ciy tontu?
Parce que loolu li ma ci tontu mooy, bi ñu jógee fii dem Nicaragua, duñ clandestin.
Déedéet.
Ah waaw.
Danoo am autorisation d'entrée Nicaragua, am suñ test fièvre jaune, am test Covid 19, am réservation hôtel Nicaragua, dagg billet. Kooku du.
Loolu nag lu légal la.
Ci dara, waaw.
Loolu moom légal la.
Clandestin bu amee, yaa ngi koy jëlee nag boo àggee Nicaragua.
Waaw, di yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc ba ca
C'est ça. Mais lépp solo mooy li nga wax mooy sensibilisation bi ma la wax dafa waroon a njëkk. Xam nga état teg na fi BAOS, bureau d'accueil, d'orientation et de suivi des immigrés. Ñooñu war nañ luy seen liggéey waroon di, ndax doo toog sa bureau ne nit ñi dañoo war a ñëw wut si information. Information yi ñoom dañoo war a génn di sensibiliser population bi ba nu xam lan mooy yoon wi.
Omar, temps bi jeex na, mais ñi am nañu fi nga toog nii, am na ñuy waaj, am na ñuy dajale, loolu leen di wax.
Ah, mais c'est que fi mu toll nii.
Am na ñuy waaj, am na ñuy bëgg dem.
lii mu def nii conseillé na leen.
Léegi Da ngeen a perte yéen ñëpp quoi.
Waaw, léegi lan nga leen di wax?
Waaw, man non.
Non, perte
Non, parce que
Non, bin ñibbisee.
Activité yi moom ni mu
Bin ñibbisee kenn tegul dara seen loxo.
Non, danoo perte. Xam nga perte gi, xam nga perte gi.
Non, du perte.
Xam nga perte gi mënut a weesu, mënut a weesu, mënut a weesu ñu indi la Sénégal. Xam nga indin bi tamit lu am solo la. Ñun bi ñuy indi Sénégal, ñu ngi jëlee le 2 novembre fi nga xamante ne bii moo di Dallas, indi ñu fii nga xamante ne moo di Sénégal. Ñu ngi ñu takkee Dallas 23 premier, le 23 heures, le premier 23 heures Dallas takk.
Dañ leen a takk.
Menotte.
Fooy dem dañ lay yeew Fee ay prix takk takk mooy moo takk say tànk, takk sa ndigg, boole ak sa loxo, nii ngay def.
Wala takk. Ay chaîne.
Waaw, ay chaîne. Le premier 23 heures ñu takk ñu ko. Ci film yooyu ngay gis nag, ci la ñuy dugal ci kaso yooyu. Ñu ñi sollu xonq yeeg rose yi. Ñooy bokk benn Ñooy bokk benn kaso.
Ak yu orange.
Benn ay kaso la. Parce que kaso yi li xaw ma 24 heures chrono Panama Moo noonu la demee.
Waaw, léegi daaneel foofu la ñuy tëjee.
Léegi daaneel nga
Léegi ñu ñuy indi mooy ñu ñuy indi. Indi ñu Sénégal mel na ku ñuy sànni si, mel na duñ ay sénégalais. Ñun bi ñu takkee le premier 23 heures, ñu ngi ñu wàccee fii le 2 23 heures, lépp ñu takk ñu ko 24 heures. Bi ñu wàccee, ñu ngi ñu yóbbu fa ujaaj yi di jaare pour tukki.
Hangar.
Ca hangar fa la ñu sànni. 23 heures lañ fa dugg, ñu bàyyi ñu fa ba 4 heures du matin di def ay folklorique naan dañuy enregistré ci loo xamante ni benn autorité étatique taxawu fa pour xalal li nga dalal li nga xamante ne moo di xale yi. Loolu dafa metti.
Ñu tëjee foofu,
Nekk loo waaw, nekk loo xamante ne bii bi xale yi wàccee, nga xam ne téye nañ fa ñii, téye nañ fa un an, ñii 5 mois, ñii 6 mois, am ñoo xamante ne yoratul dara, nga wàcc leen, téye leen ba 4 heures du matin, génn leen. Am ñoo xam ne ñi ngi dem Tamba, ñi dem Saint-Louis, fu ñu jëlee paas.
Dëgg la.
État bi li mu def dafa métti. Xale yi waxuma coono ba, waaye xaalis ba, waaye indin bi dafa métti. Te loolu lu jar a xoolaat la. Fekk xooluñu ko. Li may joxe conseil pour ñuy dem moo ñu xam ne yoonu c'est risqué, te lii dem di dugg, lii dem di dëpp ngi ñëw bari na. Mooy kuy demit nga xam ne lii ñu dal ñun mën na laa dal, parce que Sénégal du ma ne kenn toogal, parce que loo toogaale amu fi. Ku mën a dem demal. Wax naa ko barki Dembo Ndiaye, nee naa leen dinañ dem ba suñuy bàyyi sax dañuy dem, parce que Sénégal taxawut, bien sûr.
Ku mën a dem demal.
Ku mën a dem Non, man li ma man ku mën a dem demal.
Cohérent wul de.
Merci Pape.
Vraiment, jërëjëf.
Jaajëf.
Dëgg ba métti.
Di ko gërëm nag ak courage bi mu am.
Waaw.
Ñëw sensibiliser, wax yoon wi. Parce que am na ñu ko xamewul nii, moom nee na bu ko xamewul nii du dem.
Bien sûr.
Waaw, li nga fi li nga ñàkk nag, yàlla na doon sa sarax rek.
Fi mu ne nii day
Dëgg la.
Di nga amaat lu ëpp loolu incha Allah.
Amiin, amiin, amiin.
Di la ñaanal bu baax a baax. Kon ajaratu kat.
Merci beaucoup Omar, jaajëfal ko moom it ci disponibilité, moom Pape Gueye. Je rappelle que ni moom mooy président national des migrants rapatriés des États-Unis d'Amérique. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.